Dibeer 26 siw diggi tabaski atum 1441 sa gàddaay ga. Mbokk yi, dal leen ak jàmm si xibaar njolloor si. Dañ koy doore ak coow li nga xam ne fan yëpp moom la ñu nemmeeku si réewum Sénégal, diggante Babacar Ngom ak ñi nga xamante ne bi ñoo di baykat yi diwaanu Ndingler. Waxtaan jib na foofee ginnaaw bi nga xamante ni bi ñàkk déggoo amaan na ci, ginnaaw bu fa Babacar Ngom na delloo waxtaan ak ñoom, daal leen bëgg a jox wenn laaj si suuf si nga xam ne moom la ñu amee. Baykat yi lànk ne loolee nga xam ne moom la ñu def daanaka ab able la, te loolu gindeekuwul. Tey waxtaan jibaat na fa ginnaaw ba nga xamante ne bi jëroon ji yor wàllu mbir mi demaat na fa niki démb. Ñu dem ba diwaanu Ndingler, di suñu ndaw li nga xam ne moo ñu teewal sa Mbuur, Alioune Kane, mu wax ñu waxtaan wi nga xam ne moo fa jib tey. Lan lañ fay xaar, Alioune Kane?
Voilà, li ñu fi mën a tënk rek mooy di ne léegi nii la waa Ndingler commencé di jege tente bi nga xamante ne aménagé nañ ko ngir daal janook taskatu xibaar yi, ndaxte depuis suba 11h la ñu waxoon la ñuy tàmbale, waaye yéex nañ tàmbale. Ci jamono ji ñu ngi nii di waajal, di jekk-jekkal ngir daal wax ak taskatu xibaar yi. Loolu mooy li nga xamante ne yees na fii ci jamono ji. Waaye nag, laata ñuy xam ñoom lan la ñuy wax carrément, mën nañ rek fàttali enjeu yi nga xamante ne moo nekk ci conférence de presse bi nga xamante ne mu ngi am ci jamono ji ci gox bi di Ndingler, ndaxte xam ngeen ne ministre de l'Intérieur di Aly Ngouille Ndiaye, ni ki démb ñëwoon na fi ngir daal xool naka lay saafara coow li nga xamante ne dox na diggante Ndingler ak kii di Babacar Ngom bu Sedima, ndaxte proposé na woon benn solution bi nga xamante ne mun nañ ko jàppee solution provisoire, gannaaw bi nga xamante ne bii daal Babacar Ngom accepté na joxe lu toll ci ay 100 hectares jox ko askan wi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Ndingler. Waaye nag li ma ta wax mooy ni ki démb naam amoon na waxtaan, waaye 40 famille yëpp ñoom seen représentant teewuñu woon. Loolu nag li muy firi rek mooy ne tey xamuñu ndax est-ce que 40 famille yooyu ñi ci desoon danañ d'accord ak li nga xamante ne bii Aly Ngouille Ndiaye indi woon na ko ngir proposition, muy li nga xamante ne bi daal danañ ko toppandi xool fan la daal mbir mi di mujjee, ndaxte su fekkente ne beneen partie bi d'accord ñu, soo moytuwul dana am daal xiiro ak ŋaayoo ci biir village bi di Ndingler ci wàllu suuf si nga xamante ne moo lëmbee Mbour ci jamono ji. Lii daal lañ ci mën a jàppandi ba ci kanam, su fekkee am na daal yeneen développement ñu yeggee leen ko.
Jërëjëf Alioune Kane, di waxtaan yi nga xam ne jib na foofee sa diwaanu Ndingler. Ni ki démb, ki nga xam ne moo di jëriñ yor wàllum mbir mi, Aly Ngouille Ndiaye, delluwaat na fa ginnaaw bu mu fa njëkkoon dem waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di baykat yi Ndingler yi ak ki nga xam ne moo di Babacar Ngom mi jiite groupe bii di Sedima. Gindeeku ñàkkoon na am foofu, waaye delluwaat na fa waxtaan ak ñi nga xam te ni bi ñoo di baykat ya ngir ñu xool naka la ñu mën a def nag ba gindeeku mën cee am. Li nga xam te ni bii moo di kàddu yi fa Babacar Ngom yëkkati, di proposition bi mu leen defal ngir mbir mi gindeeku mën ci am. Loolu yëpp nag Aly Ngouille Ndiaye dellusiwaat na si jokkoo nag mi ngi Maram Ndiaye si téléphone.
Luñ leen proposé, parce que xam nga biñ fa demee talaata rencontré leen, ñu waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne loolu lañ jàpp ne mooy saafara mbir mi. Ñoom aussi ñu wax ñu seen taxawaay. Biñ fa jógee talaata, ci àllarba bi ma recevoir président groupe Sedima Babacar Ngom, waxtaan ak moom aussi, waxtaan ak moom pour ñu trouver ay solution. Xam nga yore na fa tey titre foncier ba daanaka sa terrain bi yëpp titre foncier la. Donc mu nangu aussi ne il faut pour ñu solution bi ñu mën a trouver muy provisoire nga xam ne dana mën a permettre baykat yi fa nekk mën a bay, mooy ñu am partie boo xam ne bii quand même da leen koy jagleel. Partie bi nag yaatu na sax d'ailleurs. Am nañ yaakaar ne en tout cas ci liñ fa xam, peut-être que ñoom dañ ko war a mën a occuper lépp. Donc dañ doon dem tey rek wan leen partie boobu, ensuite xool, waxtaan ak ñoom ci solution bi, ànd ak ñoom aussi jéem a natt kenn ku ci nekk fi nga daan bay, fi nga bayoon daaw mu nekkoon sa tool, naka la toll. Comme ça même bu lay joxaat feneen nga am gën ngaa néew li nga amoon daaw. Donc loolu la ñuy mooy liggéey bi ñu tàmbali tey, bëgg nañ ko continuer altine. Comme ça bu fekkente ne loolu pare na, kenn ku nekk da nga mën a am tool bu tolloog li nga bayoon daaw. Donc loolu daal la ñu yaakaar ne solution la, te solution bi, comme ni ma leen ko waxee, pour sauver nawet bi la, parce que nawet bi moom commencé na, tudd leen xaar. Kon nag bu ñu amee ci même béréb bi daanaka fi ñu bayoon, ñu joxaat leen suuf ñu bay, da leen di suggérer ñu bay fa. Bu ñu fa bayee ba pare maintenant nag, ci 4 weer yi, maanaam fii nawet bi wàcc, ñu continuer waxtaan yi pour que ñu trouver solution boo xam ne bii solution définitive lay doon.
Bu nawet bi wàccee ñu mën ko mettre en œuvre. Donc danañ am 4 weer au moins, ñoom danañ mën a sauver seen année et puis waxtaan bi dana mën a continuer. Am nañ yaakaar daal que ne loolu ñu leen proposé, peut-être danañ ko nangu. Buñ ko nangoo rek, dina mën a baax pour ñëpp daal.
Aly Ngouille Ndiaye di jëriñ jër wàllum biir réew mi fii si réewum Sénégal. Babacar Ngom moom mi nga xam ne moo jiite groupe boobu di Sedima, ñuy tënk rek ne dina dajeek si ngoon gi nag waa Aar Li Ñu Bokk, Ñoo Lànk ak Doy Na. Ñoom ñi nga xamante ne bi dem nañu waxtaan ak baykat yi ba noppi, nee nañu ñoom si boppam tey jii si dibeer ji bu 4 waxtu si ngoon jotee la ñuy daje ki nga xam ne moo di PDG bu Sedima. Tey si sàkkuteefam la moom Babacar Ngom, ñoom war a dajeek ñoom waa Aar La Ñu Bokk. Ki nga xam ne moo di représentant, maanaam ki teewal Nations Unies bi yor wàllum développement industriel di ONUDI, moom mooy tudd Christophe Yvetot. Moom ni mu jàpp moo di ngir gindeeku mën a am foofee si diwaanu Ndingler, faaw ñu toog waxtaan, waxtaan diggante ñi nga xam ne ñoo di baykat yi ak Babacar Ngom. Waxtaan képp mën a indi ak gindeeku, waaye du xët-xëtloo wala ku nekk di xëcc jëmale sa boor, loolee du jëmale mbiri kanam. Moom moo nekkoon ganuk Mamadou Ibra Kane si émission bii di Jeudi Dimanche. Ñu teewlu ay kàddoom.
Ce qu'on recommande, c'est évidemment toujours la concertation et le consensus.
Li ñuy digle rekk mooy waxtaan. Fi ñu toll, kenn mënatul tëju moom kese rekk jël décision. Duma wax ci cas boobu nag. Fi mu mënti am, dañuy woo acteurs yi ci ñu waxtaan. Waxtaan googu, état daf siy bokk, autorité territoriales yi bokk ci, producteurs yi bokk ci, entreprise yi ak service yépp. Man mii demoon naa forum économique bu Koungheul. Li ma fa gis jar na roy, ndax conseil départemental bi dafa taxawal politique industrielle département bi, waxtaane ko ak acteurs yépp, te ñépp ci ànd ndax dañ ko waxtaane. Beneen exemple mooy parc industriel bu Sandiara. Foofu maire bi dafa jël suuf si jox ko ay entreprise. Tey juróom benn entreprise ñu ngi fa taxaw, 500 ndaw di ci xëy, te budget mairie bi multiplier na ko par 10.
Il y a aujourd'hui six entreprises qui sont installées, 500 emplois, et il a multiplié son budget par 10.
Omar Kane moo tekki yooyu les kàddu si kàllaamay wolof. Leneen loo xamante ne bii delluwul ginnaaw booy ba léegi si réewum Sénégal bi mu fi tabbee, di mbas mii di coronavirus. Mbasum coronavirus wéy di def ay jéye ginnaaw bi nga xamante ne bi def nañu xayma bis bi nag, daanaka mën nañoo wax ni am nañu lim boo xamante ni bi jéggi na lim yi ñu yoroon yépp nag. Ginnaaw boo xam ne docteur Mamadou Ndiaye mi yor wàllum fegu gi fii si biir réew mi nee na am nañu toll si 141 way tawat yu yees yoo xam ne am nañ ci réewum Sénégal, ginnaaw boo xamante ni bi def nañu ay test si lu toll si 712 doomi aadama. Yooyu nag, ñi nga xamante ni bi ñoo si génn àdduna bis ni ki tey toll na si ñeenti nit yoo xam ne génn nañu àdduna, yóbbu limub ñi ñàkk seen bakkan si 167. Docteur Mamadou Ndiaye moo def xayma bis bi, ñu teewlu ko.
Ci 712 test yi ñu def, 141 ñoo ci positif. Ci ñooñu, 96 cas ñoo ci contact. Cas contact mooy ñi nga xam ne dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro bi. Am na 96 cas, am 96 cas ñoo ci cas contact, mooy ñi jaxasoo woon ak ñi yoroon doomu jàngoro ji. Am 45 ñoo ci cas communautaire. Ci cas communautaire yooyu, Mbao am na ci juróom-ñaar, Pout am na ci ñeent, Thiès am na ci ñeent, Kaolack ñett, Cambérène am na ci ñaar, Diamniadio am na ñaar, Liberté 6 am na ñaar, Mbour am na ñaar, Parcelles Assainies am na ñaar, Pikine am na ñaar, Popenguine ñaar, Touba am na ñaar, Almadies am na benn, Cité Fadia am na benn, Diourbel am na benn, Gueule Tapée am na benn, Kédougou am na benn, Mamelles am na benn, Ouakam benn, Rufisque benn, Tivaouane quartier Saonoto am na benn, Yeumbeul am na benn, Ziguinchor am na benn. 89 si ñu ñu hospitalisé woon wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn, incha Allah, bu ci Yàlla àndee. 30 cas ak juróom ñu ngi ci service de réanimation yi. Ñeent cas ñoo ci ñàkk seen bakkan ni ki démb ci Ci dimanche bi 18 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi des ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk, Sénégal jot na wàññi 8,810 cas. Ci ñooñu, 5,948 wér nañ si, 167 ñàkk nañ seen bakkan, mu des 2,694.
Mbasum coronavirus boobee ñu jàppoon ne dina am njeexital si Tabaski gi ñu dëgmal ak xar yu doy yi nga xamante ne bi ñu ngi jàppoon ne du am si réewum Sénégal. Loolee nag wuteeg gis-gis bi nga xamante ne bi jëriñ yor wàllum càmm gi fii si biir réew mi am na ko, ginnaaw bu mu amalee ay tànk nemmeeku si yenn daral si biir réew mi. Ni kiy démb mu ngi woon foofee sa diwaanu Ndar di saytu daral ya fa nekk. Mu ne lu tolloog 1000 kuy yoo xam ne dolleeku na si lim bi nga xam ne moo fa amoon niki daaw am na fa niki ren, di mbégte moo xam ne am na ko moom Samba Ndiobène Ka. Ñu teewlu ay kàddoom si micro Momar Alice Niang.
Maa ngi waaj a génn région de Saint-Louis, waaye maa ngi koy waaj a génn ak xel bu dal ak confiance bu mat. Lu tax loolu? Su ma xaymaa daaw ci même période bi mu desee 12 fan ñu yegg si Tabaski, li fi nekkoon ci terrain bi motutoon wala weesuwul woon 6000. Tey ci lim bi ñu ngi toll ci 7000 ak lu topp. Kon soo ko defee tey benn xayma, mën naa ne luy tolloog junneeg nangam yokku na ci li fi nekkoon daaw ci même période. Tendance bi ñu nekk tey te ñuy ñaan Yàlla mu continuer, c'est-à-dire que muy yokk, su dee continuer na noonu ba ñu yegg si ci Tabaski, am nañ njort que ne xëy na li ñu soxla fii dina mën a am. Waaye foofu aussi damay préciser encore une fois de plus que ne jamais au plus grand jamais dina ne de façon catégorique que ne li ngeen bëgg ci xar da ngeen ko am, parce que lu tax y a de ces conditions externes yoo xam ne ñun contrôlé wuñ ko. Mais li ma wóor ba wóor, li nga xam ne mooy état war a def pour que ki bëgg a jënd mën a jënd, pour que xar mën a am, incha Allahu taala état dina ko def wala def na ko ba pare. Parce que bu dee aménagement site yi sur tout le territoire national, foo dem tey ci point de vente bu officiel, loolu aussi je précise, parce que am na fooy ñëw nga gis ay nit wàcc fa ay xar, fekk du point officiel. Foofu soo waxee ne da nga fay indi commodité yëpp, foofu aussi day jafe. Mais point yi nga xam ne ay point yu officiel lañu, yooyu yëpp mën naa ne fi ñu toll yemb na.
Ginnaaw bu ñu amee xar, ñi sant ba kan yëpp seen xel mépp si pomme de terre rek soble lay dem, waral ñi nga xam ne ñoo di jaaykat yi ñoom di tënku si kuréel gi nga xam ne moo di waa UNACOIS. Ñu ngay woo jaaykat yi nga xam ne ñoo nekk si marché yi ñu sàmmonteeg njëg yi te ba ñu yokk benn njëkk. Tax na ñoom nee nañu kat li nga xam ne moo di pomme de terre ak soble yi nañ am lim bu doy si marché bi, waaye ñu ngi sàkku ñi nga xam ne ñooy di jaaykat yi ñu bañ a yokk njëg yi ngir jafe-jafe man see am. Képp koo xamante ne bi nag nee na yokk nga sa njëgum jaaykat, na nga xam ne sa maneelu bopp nga ko def, waaye du loo xam ne da ngaa aju foofee te ñoom seen responsabilité nekkutu ci, génn nañ seen loxo. Di am ndaje loo xam ne moom la ñu amoon ngir artu, fekke woon na ko Binta Ba.
Ay fan yu néew des ci ñu màggal bésub Tabaski. Lu ni mel nag daal di tax ba kuréel gi ñuy woowee UNACOIS doon fësal ne atum ren lii di pomme de terre ak soble du ñàkk ci marché bi.
Bitim réew lekkuñu oignon bu jógee bitim réew. Loolu li ko waral mooy producteurs yëpp, zone maraîchère yi, dañu relever le défi de la production. Des na nag défi conservation ak défi distribution, mais défi de la production def nañ ko, mooy produire nañ lu doy te dañu arrêté importation yi ba après Tabaski, bala ñu egg tam xarit xaj na ñu ubbiwaat ko, fekk booba li ñu bay ci réew mi yëpp écoulé nañ ko.
Naam, lii di pomme de terre ak soble du ñàkk ci marché bi. Lu ni mel nag daal di tax ba kuréel gi ñuy woowee UNACOIS mu ngi dànkaafu yenn ci jaaykat yi ci ñu bañ a yokk njëg li.
Waruñu ci profité pour yokk njëg yi, parce que d'abord nit ñi dañu néew doole, rawatina Covid bi nga xam ne bàyyiwul kenn, ku nekk la attaqué. Donc bu ci kenn profité di yokk njëg yoo xam ne nii sa bénéfice rek nga xool. Prix itam man damaa tudd chiffre. Prix foofa 275 francs la, mooy prix bord champ. Donc boo ci defee transport ak foo ko mën a yóbbu ci Sénégal ak marge bénéfice bi ñu ci war a teg, njëg warul egg 400 wala boog 450 mu yem fa, mais waru ko jéggee.
Bu yenn ci jaaykat yi sàmmontewul ak li yoon tëral, kuréel gii di UNACOIS du ci mën leen, te su boobaa da ciy raxasu ba set ci wicci.
Du ñu am, amuñu possibilité commerçant bu dañu teg benn inspecteur sa gannaaw, amuñu ko. Waaye nag ku nekk na nga def suivant sa conscience, xam ne li nga def ni su yoonul maanaa yaa ngi koy làq te mën nañ la dénoncer. Donc daan bu amee moom état mooy teg daan wala yoon.
Ñun nag ñun bëgguñu daan tegu ci kaw kenn, waaye ku daan tegu ci sa kaw fekk yow yaa def li tax loolu am, ñun dañ lay seetaan, duñ mën a intervenir.
Atum ren marché bi du tumuranke jëm ci wàllum pomme de terre wala sax soble ak lu ni mel, waaye njëg li dina nekk lu diggu doomu ci askan wi ba ku nekk mën a matale sa yéene ci fête bi ca na mu waree.
Kon muy waxtaan woo xam ne Alla Dieng bu UNACOIS Yeesal seq na kook Moussa Fall ak Binta Ba. Ñu dem ba diwaanu Marsassoum, diwaanu Sédhiou. Foofee nag pont ba nga xam ne moo fa nekk di bag ba léegi mu nekk loo xamante ni bii askan wi moom fàttaliku gu métti rek lay doon si ñoom, di kàddu yoo xam ne mu ngi tukkee si jëwriñ ji yor wàllum dem geeg dikk gi fii si biir réew mi di maître Omar Youm. Ginnaaw wërngal bi nga xamante ni bii amal na ko fa nag, moom nee na rafetlu na bu baax a baax liggéey yi nga xam ne moom lañ ko fay def ngir yeesal ko dox gi nga xam ne mu ngi koy dox jamono ji. Fekke woon na ko Ousmane Demba.
Ci Marsassoum la kii di ministre mi yor transport ak infrastructure tàmbale tukkib nemmeeku bi mu am ci Sédhiou samedi bi. Bi mu visité chantier pont bi ba noppi, ministre bi wone na mbégte am.
Dañu ñëw fii tey ci Marsassoum di xool travaux yi nga xam ne moom le président de la République digoon population bi te commencé di ko réaliser. Te loolu travaux yooyu, pont bi am na ci lu am solo. Pont bi nga xam ne wax dëgg Yàlla population yi nekk ci Marsassoum, ci région de Sédhiou, moom moo nekkoon seen doléance principale. Tey jii travaux yooyu door nañu depuis janvier 2019, ñu ngi koy liggéey liggéey bu mucc ayib. Gis ngeen déjà liggéey bi ni muy avancé. Defe naa moitié liggéey bi presque def nañ ko. Li ci des nag mooy xaar entreprise bi mu livrer chantier yi, incha Allah novembre 2021.
Omar Youm dalal na tamit ñi ko teeru te nee na nguur gi mu ngi waaj yeneen projet yu mag fii ci bët saalum réew mi.
Bac bi moom ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Déjà fan yële rek amoon na panne ba nga xam ne sax léegi dañu wàññi charge yi nga xam ne bac bi moom la. Mais jàpp nañu ne daal ci ay weer yu néew lii moom souvenir bu ñuy fàtte la, parce que lii dafa bokk ci programme zéro bac bi nga xam ne fépp fu am bac, président de la République ne nañ ko def pont, parce que loolu moo ëpp sécurité, moo ëpp jàppandal, moo ëpp aussi confort ci déplacement population.
Omar Youm amal na tamit doxum nemmeeku ca bàkk bu Sédhiou balaa muy dajak jaraafu commune yi, te ñoom sax ci njeexteel ndaje boobu wane nañ seen kontante, waaye taxul ku nekk yëgle yitteem ci wàllum yoon wi ngir yombalal dem ak dikk bi.
Ñoom ñi nekk ci wàllum tourisme, ñoom gisaguñu ñoo xamante ni bi ñoo jógee Europe ñëw ci réewum Sénégal, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne moo dox diggante Union européenne ak réewum Sénégal, nga xam ne dañ leen a gàntal li ñuy duppee espace Schengen. Teewul nag ñoom ñi yëngu ci wàllum tourisme ci Petite Côte bi, ci di dig dëggalub Mbuur ak li ko wër, ñoom ñu ngay waajal ñi nga xam ne ñoo mën a dellusiwaat foofee ngir mën a doxal seenam koom. Waral ñu xëye ab set setal boo xam ne moom lañ doon def. Waral ñu ne dinañu jekk saa bu ñu amee ak gindeeku rek ci mbir yooyu nga xam ne moo dox diggante réewum Sénégal ak Union européenne, ba ñu mën a amaat ñoo xam ne ñoo di jógee biti réew ngir nemmeeku ci fii ci réewum Sénégal, ñu am fuñ leen dalal fu gën a mucc ayib. Kenn ci ñoom di Saat Thiam li la dénk ki nga xam ne moo di Alioune Kane.
Doxal nañu 4 wala 5 weer yoo xam ne kenn liggéeyatul, ñëpp sonn nañu. Ñu boo war ba mu waral tey ñu organiser journée bi, journée set setal, set setal boo xam ni symbole nañ ko bëgg jàppee, maanaam boo xam ni bu nu balee ba mu set, raxas ba mu set, mbas mi daf fiy jóge wala ànd ak la nga xam ne dañ koy tuuri ca mbalit ma. Loolu moo nu tax a jóg tey Compact SAPCO jàppale nu ci ak ministère du tourisme ak président de la République mi nga xam ne ànd na ci te di rafetlu daje bi nu daje suñu biir pour soxali doomu Sénégal yëpp. Mbas mi dafa wër àdduna bi ba mu daj, mu leer ñu ni Sénégal bu ibbee ay frontière am itam, am dëkk ya nga xam ne ñoo nu daan yónnee touriste mën nañu tëj ba tey, ba tax ñooñu bañ a ñëw. Li tax ñu set setal tey jii, saupoudré poudre ak waa service d'hygiène pour yoo yeeg lépp loo xam ni daal mën na fi indi jàngoro jóg fi ànd ak mbas mi dem yoonam. Dañu bëgg doomu Sénégal yi itam fas yéene ñoom def seen tourisme léegi biir Sénégal, di doxal tourisme Sénégal, di doxal économie Sénégal.
Ñu wax ci wàllum tàggat yaram, dem ba diwaanu Malika gi nga xamante ni bii du yàgg dara dinañu am ab bayal boo xam ne dinañ fa mën a fubalee, foo xamante ni bi dinañ fa def yi nga xam ne moom lañ fay lal te mu dëppoo ak terrain yi nga xam ne ñoo nekk sa biti réew, ñu duppee ko synthétique. Loole nag noonu loo xamante ni bii dina doon ngëneel si ñi nga xam ne ñoo bëgg tàggat yaram sa gox ba ak ñi nga xamante ni bii it ñoo di gone yi nga xam ne ñoo nekk foofu si diwaanu banlieue, nga xamante ni bii lu ni mel yàgg nañ koo sàkku. Mamadou Lamine Fati.
Bëgg-bëgg bu yàgg buy mujjee antu ci lu neex, terrain synthétique ci stade Malika fii ak 2 weer. Meeru commune bile di ko rafetlu bu baax a baax.
Dañuy sant Yàlla Dama ni man tiituma dara, ragaluma kenn. Demba Kay ñëwul ci suñu dëkk def lu ko neex. Il est passé, dafa jaar ci yoon yi nga xam ni ñun ñoo toog conseil municipal càmbar ay dossier am ni kii dañ koy bàyyi mu ñëw. Maa ngi sant ci diggante boobu l'Agence nationale d'aménagement du territoire, parce que quand on a riposté, moo ñëw toog xool, arbitré ni wax dëgg Yàlla de 9 hectares yi ci Malika la bokk.
Terrain bi nga xam ne yeneen terrain yu nekk ci àdduna yi duñ ko wuteeg dara, loolu la ñuy def ci le ci Malika, suñu sukkandikoo ci promoteur bi le.
En fait, bi ñu waa EDK wooyee pour ñu defal projet bi, ñun dañ si kontaan, parce que dañ ne vraiment dëkk bu mel ni Malika, Thiaroye, Kër Massar amuñu terrain synthétique, Pikine rek moo fi am. Donc bu amee benn privé boo xam ne doomu dëkk bi la, mu ñëw bëgg a jàppale, bu ñu woowee ñun automatiquement xool ñu xaalis, xool ñu dara, dañu ñëw. Donc léegi nag bii ñëw nag dañ ñëw ak ñaari gëm-gëm. Gëm-gëm bu njëkk mooy dañu ne xool ñu koppar, xool ñu dara, mais dañuy defar gazon bu baax. Deuxième bi mooy gazon bu ñuy def amul benn gazon au Sénégal boo xam ne dina ko concurrencer. Et donc population Malika, sportif Malika ba sportif Kër Massar ba Thiaroye dinañ gis seen bopp si gazon bi ñuy defar fii.
Lu weesu mbirum tàggat yaram bi nga xam ne dinañ ko fi def, stade bile dinañ ci def ay espace yi nga xam ne képp ku bëgg a féexlu wala nga bëgg a def yeneen yi nga xam ne dafa wër ci tàggat yaram di nga ko fee mën a am.
Stade bi mu ngi ubbeeku ci ñeenti côté yëpp, mu ngi si booru tali bi. Donc mën na defal ay, mën na am ay vestiaire, mën na am ay salle de musculation, mën na am ay salle médicale, mën na am ay siège, mën na am ay bureau, mën na am ay vraiment lieu de regroupement pour équipe yi dëkk bi ak équipe yi xam ne dañu jógee si biti. Donc yooyu yëpp boo ko rentabiliser, stade bi si boppam dina financer sa construction et à terme, donc dans les 10 ans, vraiment affaire bi, stade bi dina nekk vraiment bijou autonome boo xam ne à la limite sax dina générer ay emploi et dina subventionner sax ASC à la place de la mairie.
Malika, Yëmbër, Kër Massar, Buun, Caaroy ak yi nu mel, léegi rek ñu dalal seeni terrain bi nga xam ne ñu ngi ko defaree gazon synthétique. Loolu yëpp rek ci mbégte askan gi nga xam ne tàggat yaram rek moo leen soxal nekk ci banlieue bile.
Mamadou Lamine Fati, jaajëf, jaajëfal leen mbokk yi tamit ci teewlu bi. Fii la xibaar yi njoor lor yi di buure. Yeneen jotaay xibaar bu 18h45 jote si kàllaamay wolof, ma leen si jox dig daje kàllaamay nasaraan 19h45. Waaye laata boobu dañuy door li ñu duppee la totale des blocs d'information ak Mamadou Ibra Kane. Di sant ñi nga xam ne ñoo jàpp si xibaar yépp ba mu yemb, di leen sant mbokk yi si teewlu bi. Xibaar di wéy ni si www.emedia.sn. Ñu yendu jàmm.